Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz MTV ci seen acte du jour. Gouvernement bu bees bi, ngir gën a daal di ñoŋal engagement yi ñu daal di jël ñoom ak peuple sénégalais, daal di nañuy amal akub remaniement ministériel, daal di jëlee ñenn ci ministres yi ci biir gouvernement bi, daal di tabaat yeneen personnalité ay ministre yu daal di fekk ji gouvernement bu bees bi. Si li ni mel, ci remaniement ministériel bi ñu daan amal ci réewu Sénégal, kii di Abass Fall bokk na ci ñi nga xam ne dañoo daal di bàyyeekoo ci gouvernement bu fi nekkoon, daal di dem ci beneen fonction. Kookee di Abass Fall nag, moom ci wàllu boppam moom moo jébbaloon démission ma ginnaaw bañ ko tabbee mu daal di uutu kii di Barthélémy Dias ci biir mairie ba ca Dakar. Keneen ku ci topp du kenn ku dul Ousmane Diagne mi nga xam ne moom moo nekkoon ministre de la Justice ci réewu Sénégal. Kookee tamit daal dinay bàyyeekoo ci poste boobee mu daan occupé, te ku ko fa uutu du kenn ku dul Yacine Diagne mi nga xam ne ci gouvernement bi la bokkoon. Waaye tamit ginnaaw kii di Ousmane Diagne, ku ci topp du kenn ku dul Jean Baptiste Tine, nekkoon fi ministre de l'Intérieur ci régime bu bees bi. Kookee tamit daal dinay bàyyeekoo ci postam. Waaye tamit ginnaaw kookee di Jean Baptiste Tine, ku ci daal di topp du kenn ku dul Mountaga Diao mi nga xam ne moom moo nekkoon ministre du tourisme. Kookee tamit daal dinay bàyyeekoo ci postam. Ginnaaw ba ñeent ministre yooyee nag daal di bàyyeekoo seeni poste, am na juróomi personnalité yu daal di bokkaat ci gouvernement bu bees bi. Ku daal di jiitu ci juróomi personnalité yooyee moo ngi daal di uyoo ci turu Cheikh Dieng, nekk akub technocrate. Kii di Cheikh Dieng daal di nañ koy tabb, daal di koy def ministre de l'Intégration africaine et des Affaires étrangères. Ginnaaw kookee di Cheikh Dieng, ku ci daal di topp du kenn ku dul Amadou Ba bu Pastef, daal di nekkoon akub député biir Assemblée nationale. Kookee di Amadou Ba bu Pastef daal di nañ koy tabb, daal di koy def ministre de la Culture. Waaye tamit ginnaaw kookee di Amadou Ba, ku ci daal di topp du kenn ku dul Déthié Fall mi nga xam ne ba Ousmane Sonko di daan nekk ci opposition bi, ñoom ñaar bokkoon nañ daal di mëne élite yu bëri. Kookee di Déthié Fall daal di nañ koy tabb, daal di koy def ministre des Infrastructures. Waaye tamit ginnaaw kii di Déthié Fall, keneen kuñ daal di tabb moom mooy Marie Rose Faye mi nga xam ne moom moo nekkoon directrice générale bu MEDEF. Kookee lañ jël daal di koy tabb ministre chargé des relations avec les institutions, defaale ko ministre porte-parole. Waaye tamit ginnaaw kii di Marie Rose Faye, daal di nañuy tabb maître Bamba Cissé mi nga xam ne bokkoon na ci pôle avocat Ousmane Sonko yi, daal di koy def ministre de l'Intérieur, mu daal di utu kii di Jean Baptiste Tine ci ministère boobee. Waaye tamit ba tey si li ni mel, premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkati woon nay kàddu, daal di sant bu baax kii di Ousmane Diagne di ancien ministre de la Justice, daal di santaale Jean Baptiste Tine, ancien ministre de l'Intérieur, waaye tamit daal di sant kii di Mountaga Diao mi nga xam ne moom moo fi nekkoon ministre du tourisme. Daal dinay jaajëfal ñetti ñooñee ci seen taxawaay ginnaaw bañ leen tabbee ñu daal di doxal lu tolloo 18 mois, daal di gunge régime bu bees bi. Waaye tamit premier ministre bii di Ousmane Sonko daal dina yëkkati ay kàddu, daal di xamal Sénégalais yi que ne buñ amalee remaniement ministériel boobee, lenn moom moo ko daal di sabab, te moom mooy que ne dañoo daal di bëgg mu am ay soppiteef yu gaaw ci juróomi ministère ci réew mii di Sénégal. Si li ni mel, premier ministre bii di Ousmane Sonko njëkk na cee daal di lim ministère de la Justice bi nga xam ne actuellement Yacine Fall lañ ko daal di dënk, ne daa bëgg mu daal di am ay soppiteef jëmale ko ci doxalinu justice ci réewu Sénégal. Li ni mel nag, mun nañ see daal di déggee que ne Ousmane Sonko dafa bëgg ñu daal di gaawal procédure judiciaire yi nga xam ne entamé nañ ko depuis bañ leen tabbee ci bopp réew mi, te mu daal di concerné ay dignitaires yu bokkoon ci régime président Macky Sall, loobaloon alal boo xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk, ba noppi di doxi seen activité nu mu leen neexee ba tey ci réewu Sénégal. Waaye tamit ñu daal di gaawal dossier judiciaire yi nga xam ne tamit dafa daal di concerné dignitaires yi bokkoon ci régime président Macky Sall te ñi daan boom askan wi ginnaaw bañ fi nekkee woon ci bopp réew mi.
Waaye tamit premier ministre bii di Ousmane Sonko soññoon na bu baax a baax ministère de l'Emploi et du Fonction publique, te actuellement kii di Moustapha Ndiek Sarré di ko daal di jiite. Premier ministre bii di Ousmane Sonko nag, lu sabab mu daal di soññ kookee, dafa bëgg bépp ndawu Sénégal bu daal di am akub qualification commencé di liggéey ba xelam daal di génn, muy génn réew mi di uti beneen réew ngir daal di fay tekkee. Waaye tamit ñetteelu ministère bi du benn budut bi nga xam ne moom la Marie Rose Faye di occupé, te muy ministre chargé des relations avec les institutions. Dafa bëgg kookee di Marie Rose Faye gën a daal di rataxal relation yuy jaar ci diggante pouvoir exécutif, pouvoir législatif ak pouvoir judiciaire, ndax si li yàggul dara ci réewu Sénégal amoon na akub jàppante bu jaaroon ci diggante pouvoir judiciaire, maanaam magistrat yu fi daal di nekk, ak pouvoir législatif, maanaam député yu daal di nekk ci réewu Sénégal. Ginnaaw ba député yi sàkkoo woon ci seen règlement intérieur bu bees bi ñu am sañ-sañu taxawal akub magistrat biir Assemblée nationale, ginnaaw bu ñuy amal akub commission d'enquête parlementaire, te li ni mel sababoon na mu amoon akub jàppante bu jaaroon ci diggante pouvoir législatif ak pouvoir judiciaire. Waaye tamit ñeenteelu ministère bi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko gën a soññ, moom mooy ministère bi nga xam ne moom la daal di dénk kii di Amadou Ba, te muy ministère de la Culture, de l'artisanat et du Tourisme. Lu sabab nag ñu daal di boole culture, artisanat ak tourisme ci benn ministère, moom mooy que ne dañoo bëgg a daal di dooleel kookee di Amadou Ba ngir mu daal di am possibilité daal di jox réewu Sénégal tourisme bi nga xam ne moom la daal di méngool réellement, ndax réewu Sénégal daal dinañ fiy nemmeeku que ne amul guerre, am na stabilité, am na jàmm, nit ñi bëgg nañ nit, waaye tourisme demeewu fi noonu. Li ni mel nag moom moo sabab premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di jël ministère boobee daal di koy dénk Amadou Ba mi nga xam ne lu ëpp ci àddunaam France la ko daal di passé, waaye musta bëgg a jël akub nationalité française, ndax moom bëggut woon a doon lenn lu akub sénégalais. Te kookee am na expérience bu baax a baax jëmale ko ci li ni mel, ndax jot naa côtoyer ak visiter site yu bari, xam na nu mu war a daal di fexe ba suqali tourisme ci réewu Sénégal. Ñeenteelu ministère bi, premier ministre bii di Ousmane Sonko da ko daal di jëmale ci napp, te ministère boobee kuñ ko dénkoon lañ ko dénkaat, te muy Fatou Diouf mi nga xam ne ginnaaw bañ tabbee régime bu bees bi ci ndigalu premier ministre bii di Ousmane Sonko, moom moo fi dakkaloon licence de pêche yi nga xam ne bateau étranger yi dañ ko doon amal ci côte sénégalais yi, di daan napp ay jën yoo xam ne réglementation bi da leen koy daal di tere. Kookee nag, ginnaaw ba mu jëlee ndogal loolee ba noppi, léegi dañoo jëlaat beneen taas daal di ko koy dénk, te moom mooy économie maritime. Léegi nekkatut pêche kese ci réewu Sénégal, waaye pêche et économie maritime lañ jël daal di koy boole ngir kookee di Fatou Diouf non seulement mu daal di suqali dimbale nappkat yu daal di nekk ci réewu Sénégal yépp, waaye mu daal di am benn économie bu considérable bu jugee ci géej gi di jëriñ réewu Sénégal bu baax a baax a baax. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.
Te ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.